Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Rek mu mel ne ñu ngi fii ci tool bi, toolu Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad, di ko ñaanal, waaye di ñaanal mbooleem njabootu maam borom Tuubaa gi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam moo nekk ci boppu xalifa général murid yi, di ñaanal Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed mi nga xam moom la sëñ Sidi jox liggéey bi nga xam ne si muy am ngóob fii ci Daaru Salaam bukki barki. Fii ñu nekk ci jaag bi nga xam si dongay tarbiya muy jamaatul muridina sadixina wa sadixaat, ñoom la sëriñ bi wax ñu féetewoo ci jaag bi, ñoo nekk nii nga gis ko noonu. Wax dëgg yàlla ngeen daal di gis camion bi ni nga xam ne ni lay décharger dugub bi. Wax dëgg yàlla ngeen gis ko noonu, muy lu ama am solo. Waaw, ngeen gis ko noonu. Waaw, loolu mooy camion bi. Léegi gis ngeen Moustapha Mbaye ak mboolem ñi nga xam si ñoom la àndal liggéey bi rek, ngeen gis ko noonu. Waaw, bu ko defee rek.
Day jaay wala day maye?
Waaw, ngeen gis ko noonu, mu doon lu am am solo.
Kii kan la?
Gëstul ma ko.
Ah?
Gëstul ma ko.
Waaw, na waa ci liggéey laa wax.
Al sëñ Baara.